Deñ na du musa deñ, li Yàlla ko def, lii suñu betulu Yàlla ko def.
Beats by SV.com.
Maka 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 veli veli kap soma dribble ci game bi teg seli telli ina balo telli wono rab black sole mala jaaro ko jalli jalli kelli kelli nak nak rek jaru jalli jalli jël loxo fees jël loxo fees ban ma digg digg naa mel ni celli celli fega ñi nga da dan gi ba fuck maka maka bili ba gab ñëpp fuck di la seulement di la gën a man si nga gën a man damay tra damay tak soog jóg dama tak giri giri mel ni giri giri maa diri di la iri jar wir wir maa diri diri kenn par kenn xam nga ni gab seen sañ ma ko mooy firi firi pour ma dégg lu ma jaaf pour ma dégg sama ego bari tëg na bari flow boo duñ mos ego rom naa la dem di toj sa brain dama friend rab ku ma dee rek ne ego xam nga ni alkaati du bàyyi doore xar nga kaay dama laa fi doore dama soxot bii na gaari ci it teg ma siit sumay rab comme damay foodire fuck haters rek lu ma ceesu te duma bës see gidi kës fulu doon fës fël toj fës fël dem bës gëm maag la ma fii teg naas gëm fépp rës mala poro bi mala moro di yaa soro bi duñ joro bi duñ xiro fi duñ gërë fi lépp maag moom gën a way gën a bari xam nga ni duñ gërë fi. Jox ma respect, jox ma respect, yaa ni nga yow jox ma respect, jox ma respect. Hey yow, fa mu gis si def jeex, fa mu gis si def jeex.
Amis internautes de Vital TV, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am kontaan te ñëwaat ak yéen ci beneen numéro ci seen émission tàggat yaram. Comme niñ ko baaxoo di defee rek, à chaque fois ñu daal di dalal suñ benn mbokk, ñu ñëw pour ñu wax waxtaanee lépp lu jëm ci sport ak environnement. Mais comme ni ma ko baaxoo di defee à chaque fois, maa ngi koy ànd ak sama mbokk, sama collègue Mohamed Ka. Mohamed, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Maam Cheikh, di nuyu mbokk internet Vital TV yëpp, rawatina ñuy teewlu émission bii di tàggat yaram, di nuyu également suñu honorable invité ainsi que entourage bi nga xamante ne ñoom la àndal.
Merci. Tey nag maa ngi dalal suñu benn coach boo xam ni ñëpp ko xam ci dëkk bi ndax engagement am ak tamit taxawaay bi nga xamante ni mi ngi koy am envers les jeunes, mu di Ndiawar Ndiaye. Ndiawar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Mame Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama grand, di nuyu gars yëpp, di nuyu vraiment sama équipe bi ma àndal, di nuyu waa Vital TV. Merci beaucoup pour l'invitation.
Merci. Tey jii bon doon wax kan mooy Ndiawar tey, loo ñuy wax?
Bon, Ndiawar, c'est un jeune engagé, un jeune moo xamante ni si peut-être que boo xoolee jamono ji, certes mi ngi nekk ci wàllu sport, wàllu football, di ko dund, di dundal footballu Mboro quoi, di nekk un jeune boo xamante ni si lépp li ko ñor mooy li ko intéressé moom mooy Mboro demee moo am ay professionnels ñoo xamante ni si, mais commence ko ci nga xamante ni si moom mooy ci pépinière yi nga xamante ni si ils sont ici au niveau de Mboro quoi.
Tey jii est-ce que mën nañoo xam sélection bi kañ nga ko créé ak tamit ambition yi tamit lan la?
Waaw, sélection bi, ambition yi, amoon nañ ambition bi bu yàgg, xalaatoon nañ loolu bu yàgg, rêvé woon nañ ko bu yàgg, parce que boo xoolee Mboro, à part olympique, je pense, à part olympique ak daara ji, man maa fi njëkk wax sélection fii Mboro. Dama toog ak samay copains yu nekk au niveau de Dakar. Man je fréquente le football à Dakar, booy foofu dama leen di fréquenter toujours, ñi nekk ci football bi dama leen di fréquenter. Donc problème bi mooy chaque jour dañuy créer des équipes sélection, dañuy génn, dañuy dem ba ay Ziguinchor. Ah, des problème bi mooy boo yooyu yëpp am nañu ay agent joueur, am nañu kenn ku leen di jàppale. Te pourtant loolu man je me suis dit que pourquoi pas à Mboro. Mus naa ko proposer benn équipe nawetaan, ni leen bu nekkee bëgg ngeen sori, vacances yi bu jotee wala leneen boo amee, wala tant que yéen a ngi ci biir année scolaire bu booy jàngiwul feet yi, créer leen ay équipe sélection, ngeen di dem di football yi nawetaan. Boo leen ñëwee mën ngeen am dara, parce que équipe bi dafay suudewu, lépp dina fi nekk. Mais 3 mois mun leen fay defar dara lu baax. Bi ñuy discuter ci loolu, booy dégg ma nekk après sànni noonu. Après laa commencé, lañ commencé sélection yi commencé bari. Je me suis dit que comme booy léegi ñi ngi commencé di am ambition ci côté boobu, Yàlla def na am na benn sélection bu fi njëkkoon am, man dañ maa jëloon comme entraîneur. Ma ne woon avantage la ma mën a continuer wax sama liggéey, mais aussi ñooñu aussi tamit dañ dem ba ci biir jàllatul, ma créé waat beneen groupe, rakisé waat, defaraat, filtré waat yenn boy yi, indiwaat jeune talent yi pour mën a continuer liggéey bi. Mais vraiment on a vu que boobu ba léegi bi ñu demee am nañ, dégg nañ am jàmm ngi fi, progression am na fi. Biñ ko créé nag, il y a de cela presque ay 3 mois la ñuy am, ah, ay 3 mois la ñuy am.
Matul sax 3 mois boo xoolee, parce que te aussi réaliser nañ ci loolu lépp. Dem nañ ci à Dakar, dem nañ ci Thiès, Saint-Louis, ah, dem nañ ci Tivaouane. Et aussi am nañu ay boy yoo xamante ne si yóbbu nañ leen pour que ñoom ñu defi test. Te incha Allahu rabi, le mardi, incha Allahu rabi, fan yi rek ñoo ngi jëm ci benn match de détection là-bas, académie bi sport bu nekk terrain Sénégal japonaise, terrain synthétique la. Benn entraîneur moo ñu woo foofu pour wax ñu ni ñu incha Allahu rabi daf ñu bëgg a invité, dafa bëgg a ñëw xool booy. Match de détection la bëgg, équipe bi day dem mu xool leen, mu xool lu ko ci arrangé, mu téye ko. Kon loolu xéewal la quoi. Waaw, dañ ciy sant. Léegi aussi tamit am na beneen entraîneur boo xamante ne si peut-être que benn organisation KM Foot, boo duggee page Facebook di nga ko gis, ñoom ñooy organiser des matchs internationaux, des tournois internationaux, ñoom ñoo koy organiser. Moom nee na ma incha Allahu rabi dina ñëw, dinañu ñëw ñoom pour xool booy yi, pour au moins ñu mën ci jël. Donc kon loolu, je pense bien que xéwal la, satisfaction la. Te biñ ko créé yàggul, ah, amul 3 mois presque. Boo xoolee ñu ngi ciy dégg lu ne nag, mais nag alhamdulilah, dañuy sant Yàlla rek. Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Waaw, loolu la quoi.
Oui, léegi Mouhamed.
Waaw, bon, man moom fi may rebondir mooy le championnat local sénégalais. Bon, keroog ñu ngi ciy wax moom muy championnat boo xam ne yaakaar naa ba bëri na ay tolof tolof. Waaw, football professionnel la ñuy wax, mais fii sooy seet peut-être équipe yi nga xamante ne ils sont issus des centres académiques rek, mën naa ni voilà, peut-être ñoo fi am une gestion boo xamante ne normal na. Yeneen club yëpp, voilà, ils ont une gestion amateuriste malgré que trop professionnalisme lañ wax. Bon, yaakaar naa voilà, war nañ gën a xoolaat football bi, xool ni ñuy jàppale les clubs, que ça soit du côté de l'État ainsi que président club bi tamit, xool ni ñuy gën a taxawoo seen équipe pour voilà, mettre leurs joueurs dans de très bonnes conditions. Bon, coach, man question bi ma mooy fii ci Mboro, macha Allah, talent yi bëri na aussi. Bon, tey yow fooy sukkandiku pour def say recrutement yi? Da nga am say éléments au sein des quartiers yoo xamante ne ñoo lay defal des recrutements, wala jeune bi mooy wóolu boppam, xam ne moom am na talent, voilà, gëm na ni mën na tekki ci football, ñëw encadrer sa effectif? Voilà, fooy basé wu pour recruter des jeunes? Parce que affaire tamit laaj na talent aussi pour avoir une excellente équipe boo xam dina hisser dans le haut niveau.
Bon, encore ñi ñëwaat ci loolu pour mu leeraat aussi ci ñenn boy yi, dafa am ci ñum leerul woon ci ñu bari. Au début dañu amoon benn sélection, benn équipe, mais aussi dañuy dem, des fois da ngay soxla match, ñenn ñi du ñu am temps, ñenn ñi dañuy ñëw. Donc il faut nga am équipe bi, il faut nga am au minimum, il faut nga am au minimum 25 ba waaw ba 30, pour bu ko defee au moins booy woote di nga am au moins 15 jours yoo xamante ne si dinañ ñëw. Alhamdulilah, régulier nañ, macha Allah. Bi ci topp mooy aussi tamit biñ demee ba ci biir aussi tamit, nit yi ci boppam gis nañ ni équipe baa ngi dox, affaire yaa ngi jàll. Waaw, booy ñi ngi dem, yenn booy yi nga xamante ne si au moins xam nañ ni ñoom football mooy seen objectif, moom lañ bëgg, dañuy forcer aussi tamit di ma wax ni ma: "Coach, ñoom dañuy bëgg a ñëw." Ñenn ñi aussi seen parents ñoo may woo, ñenn ñi seen frères yi, ñenn ñi ñoom ñoo may soññ di ma wax ni ma ñoom dañoo bëgg intégrer boy bi ci sélection bi, parce que gis nañ ni sélection bi aussi tamit am na njariñ, am na loo xamante ni si booy demee am na luñ ci mën a am ak lu mu métti métti. Te aussi ñë fa nekk ñëpp, macha Allah, wax naa ko, on va recruter, on ñi ñuy recruter ay talent dong lañ, ils font partie des meilleurs de leur génération. Cuune nekku fi. Kon yaakaar naa ne côté boobu dañ koy bàyyi xel bu baax. Booy jël, am na ñoo xamante ne si aussi tamit ñu ngi ci bunt bi, bëri nañ trop ñoo xamante ne si dañ may bëgg a rey pour wax ni ma: "Coach, dañuy ñëw", mais damay taf rek naan leen: "Waaw, après amul problème." C'est parce que yow sa jëm bopp da ngay dem ba benn moment boo xam ne affaire daf lay ëpp doole. Ñun moment bi ñu toll nii, affaire daf ñoo ëpp doole. Man mujj na yenn booy yi sax laay bàyyi ñu jël responsabilité yi pour mën a xool naka lañ koy lijjantee, liggéeyee ko, parce que affaire bi daf ñu commencé ëpp doole. Pas tellement que affaire bi dafa maanaam dafa, comment dire, ni nga ko mën a waxee, dafa dem fu sori foo xam man damay jékki-jékki dañ may woo ni ma: "Coach, sa sélection bi ñu ngi dégg ni fii la toll de, félicitations, bonne chance." Ñenn ñi gars yi vraiment ñu ngi leen di wax dëgg Yàlla. Pro yi aussi tamit, pro yi nekk au niveau de Mboro, ñi ñaan leen les professionnels. Donc ñooñu aussi tamit seen sélection boobu nekkuñu chaque jour lu dul di encourager booy yi, di encourager booy yi, di ma wax naan ma: "Jàppal booy, yaa ngi fi, góorgóorlu teel." Ñoom Ngaal Diop, ñoom Aba, Aba gardien ak Aba joueur, ñoom ñëpp vraiment.
Dëgguma la, affaire bi Mboro rek la yam wala voilà, jeunes yi nga xamante ne ils sont dans les zones alentours? Est-ce que am na possibilité intégré?
Si. Si, am nañu fi des gosses. Am na ku dëkk Daaru Xudus, ñaar ñu dëkk Daaru Xudus, am nañu ku dëkk Ndoomoor, Am na ci koo xamante ne si aussi tamit day jógee ba Taïba Ndiaye, te ñooñu chaque jour saa suñu leen wooyee, suñ fi nekkee, suñ disponible, chaque jour dañuy ñëw football si. Ñoom yamale wuñ ko woon Mboro rek, maanaam département bi yëpp. Ñun bu ñu amee équipe bu doy bu ñu mën a yóbbu, saa suñ mënee am visibilité rek dañuy dem. Alhamdulilah, loolu rek lañ bëgg.
Léegi déplacement xale yi ak parents yi, est-ce que parents yi tamit doo ci am ay difficultés?
Non, alhamdulilah, ci côté boobu parents yi wóolu nañu ci côté boobu vraiment, parce que nit ki amuloo lu dul kàddoom aussi. Vraiment ñun dañuy sant Yàlla, Yàlla may nañu chance ci côté boobu, dañ ciy sant Yàlla. Parents yi, ñun déplacement yi, saa suñu nee seen doom dañuy déplacé ak ñoom rek, wax dëgg ne Yàlla, bu leen ko seen doom yi teelee wax, buñ ko tegee ci yoon, vraiment dañ leen di tegal lu wóor, parce que tamit nit ki tamit doo jël doomam ni da nga koy yóbbu ba pare tegoo ko ci lu leer. Il faut nga teg ko ci lu leer, nga wax ni ko fii laa koy yóbbu ak lii ak lii ak lii mooy am, mu ni d'accord. Mais Yàlla def na ñun parents yi compliqué wuñ ci côté boobu. Wax dëgg ne Yàlla, xam nañ seen doom liñ bëgg, xam nañ ñoom tamit aussi tamit, te ñoom tamit vraiment ñi ngi jàppale seen doom ci li ñu bëgg. Wax dëgg Yàlla, ndax kuñ ci nii da ngay dañuy dem rek. Wax dëgg Yàlla, ñu ne ñu amul problème vraiment. Wax dëgg Yàlla, côté boobu dañ ciy sant Yàlla, di remercier aussi parents yi bu baax ci côté boobu, di leen ciy sant bu baax ci côté boobu.
Tey jii nii ñëpp xam nañu par exemple passion football ci xale bu dëkk Sénégal, loolu ñëpp ko am. Mais tey jii nii nga laaj ci rax laneen mu di coach. Loolu noonu fan la jógee, passion boobu noonu?
Waaw, c'est que juste man bi may nekk xale, certes en joueur laa woon, mais aussi métier entraîneur daf ma musoon neex bi may nekk xale. Ba benn instant moo xamante ni si bi may jouer ci match interclasse yi, en général lépp maa ko daan diriger, maa daan coacher, maa daan jouer, maa daan def lépp. Mais bon, aussi football bi aussi tamit dama ci nekkoon, j'étais un joueur en activité, dama nekkoon di jouer au football. Bi ma ci nekkee dem ba ci biir, j'ai vu que ni là ça ne va pas passer, du jàll. Comme demee na noonu aussi tamit, te football aussi tamit nekk na loo xamante ni si lu ma bëgg la quoi, loo xamante ni si daal maanaam mënu ma ci génn ci milieu football. C'est pourquoi que je me suis dit que comme football bi gis naa ne du jàll, naa concentré wu ci nga xamante ni si mooy li nga xamante ni si au moins bëgg naa ko depuis bi may xale, muy le métier d'entraîneur. Loolu mooy moo foofu la commencé te foofu la dikkee quoi, donc.
Tey jii nii gis nañ ni engagement boobu noonu ñëw na. Mais tey en tant que koo xam ni bëgg na nekk coach, comme ñëpp xam nañ ni réalité sport demee, tey foog nga am yenn diplôme yi pour nekk coach. Li ci gën a ndaw mooy brevet de moniteur. Loolu foog nga am ko, foog nga jàng ba am yenn niveau yi tamit. Est-ce que loolu noonu yaa ngi koy sóoraale ci sa carrière?
Effectivement, maa ngi koy sóoraale bu baax a baax a baax ci sama carrière. Au début nag bi may nekk di def bi ci entraîneur bi, daan noo doon naa ko négliger tuuti tuuti. Et je remercie au passage Cheikh Ndoye, entraîneur moom, vraiment mu nekk ku baax, nga xamante ni si lépp ci football ci moom laa xamee. Boo xoolee, daf ma daan wax tout le temps: lan ngay xaar ci defi initiateur, lan ngay xaar ci defi déposer del diplôme. Déjà moom njëkk a yóbbu stage entraîneur, ma defi ko à Tivaouane. Moussa Ndiaye, ancien Moussa Ndiaye, le président des entraîneurs et éducateurs du Sénégal, moom moo ma defaloon stage boobu. Il y avait aussi Mansour Aïdara, il y avait d'autres entraîneurs ñoo xamante ni si ils sont ici au niveau du département, ñoom laa defandoloon stage boobu. Donc stage la woon rek. Donc après Yàlla def na boobu ba léegi moom ma ciy soññaat, te maa ngi koy bàyyi xel. Jusque Covid bi moo taxoon ñu affaire bi lépp taxaw, mais incha Allahu rabi ñoo ngi ciy góorgóorlu te ñoo ngi ciy gëstu lu ñu mën, ñoo ngi ciy gëstu lu ñu mën, di def lu ñu mën pour bu ko defee demain au moins bu ñu nee entraîneur lañ, dinañu lan mooy firndeel entraîneur. Je remercie aussi ma famille, ñoom tamit ñu ngi may soutenir ci côté boobu bu baax a baax, di ma soññ bu baax: kañ ngay defi formation bi, kañ ngay toll ci fa toll ci lii, foo toll ci lii. Donc maa ngi ciy bàyyi xel te maa ngi ci loolu.
Donc kon taxawaay boobu noonu dina am solo. Mohamed, la ci rebondir.
Waaw, bon, man moom li ma ciy wax mooy que ici à Mboro moom, yaakaar naa yàgg nañ di am ay talent, voilà, ay boy yoo xamante ne nii dañu bëgg football, mën ko, mais aussi di ko jàng. Bon, en même temps aussi on a eu toujours de bons encadreurs yoo xam ne ñu ngi fi di jàppale xale yi, voilà, yu mel ne ñoom coach Mbaye Kébé, Cheikh Fall, Pascal, ainsi de suite. Peut-être li nga xamante ne moo ñu manqué, voilà, mooy wax accompagnement, voilà. Te ku ne football ni infrastructure. Yaakaar naa les écoles de foot yi nga xamante moom lañ am ainsi que les équipes qu'on a, voilà, ils ont besoin ay accompagnement, des infrastructures yoo xamante ne dina leen jëmale kanam. Surtout nag infrastructure dafa yaatu, en commençant par les stades, voilà, des financements, ainsi de suite, pour mieux les accompagner quand même. Bon, la question bi ma amoon pour coach mooy tey, voilà, coach, yow Fooy sukkandiku tey pour yokk sa xam-xam footballistique? Peut-être ci lecture bi la, wala voilà, tu suis le foot à travers les réseaux sociaux en suivant, voilà, les grands techniciens ci télé, wala voilà, yow daal fooy sukkandiku pour yokk sa xam-xam ci wàllu football, ou bien voilà, da nga am relation ak les coachs locaux yi nga xamante ni ñoo ne fii au niveau de Mboro?
Bon, merci beaucoup. Loolu aussi am na solo, parce que dañ naan ma da ngaa sob. Man loolu lañ am habitude di ma ko wax, parce que fu ma dégg ñu ne diw am na xam-xam rek, dama fay daal di dem jege quoi. Donc yaa Buna nga xamante ne si peut-être ñëpp xam nañ ko fii ici à Mboro, dama koy gis tout le temps, dama fay dem tout le temps. Mbaye Kébé, dama fay dem tout le temps. Waaw, Kamu daal laa amul yenn relation yi nii pour dugg ak moom ci affaire yooyu, mook Tonton As, parce que Tonton As aussi tamit maa ngi commencé am ak moom quelques relations. Mais aussi il y a aussi le Pa Aliou Ndiaye de HLM, l'ancien président de HLM. Moom deuxième degré la am. Des fois damay jékki-jékki toog ba yàgg rek, jékki-jékki dem foofu, daal di fay sàcc dara. Mais aussi à Dakar tamit, damay toog benn instant, su ma toogee ci réseaux sociaux yi, damay xamante ak yenn entraîneurs yi, damay xamante ak yenn encadreurs yi. Su ma ñëwee à Dakar rek, tag rek, ku ci nekk dem naa ci ñoom, dem naa fori dara. Des fois aussi ay documents yi nga xamante ne si dama koy am, dama koy jël. Des fois man donc ma toog, du ma dem fenn, damay sëgg ci documents yi, di xool, di jàngaat, di xoolaat, di réviser waat documents yoo xamante ne si entraîneurs yoo xam dañ koy am ay licence et tout ça, dañ may jox documents yooyu, dama koy jël di ko xool, di ci jàngaat lu bari, parce que football dafa yaatu. Football nekkul lu ndaw quoi. Gis leen ko nii, mais nekkul lu ndaw. Da ngay for rek, loo for rek téye, loo for rek denc. Après boo dajalee, peut-être di nga am dara quoi. Cheikh Ndoye aussi moom, daanaka man lu ma xam ci football moom la. Daanaka li ci des dama koy mottali ci biti, dem wëri ko, mais daanaka lépp loo xam ni xam naa ko ci football, daanaka lu ci ëpp ci moom laa ko jëlee quoi. Mais li ci des aussi maa ngi koy jël à travers ak yeneen entraîneurs yi nekk au niveau de Mboro, au niveau de Dakar aussi tamit maa ngi fay for, ak ci biti ak feneen, ak Thiès ak feneen ak feneen, maa ngi fay fortaat daal, waaw.
Loolu am na solo. Tey tamit gis nañ ni nekk nga ci benn équipe jeune, comme dajale nga des jeunes talents, comme booy sama ginnaaw si lañ bokk. Tey jii nii, idée boobu noonu fan la jógee? Ak tamit yan lan ngay viser daal ci loolu noonu? Lan nga ciy viser?
Waaw, man tey jii boo xoolee, objectif bi ma am mooy que ni demain ñu am ay professionnels au niveau de Mboro, parce que boo xoolee Mboro, y a pas mal de talent. De boo xoolee ci Pascal Gningue, de Cheikh Ndoye, du moins de Pascal Gningue, jógee ko ci ñoom Kamou Dione, ñoom Cheikh Ndoye, Pascal Gningue, wàcc ci suuf ñoom Philippe, ñoom Pam Ndoye, ah, wàcc ci ñoom Cagala, ñoom Mansour Diop, ñoom Assane Diatta. Ba léegi nii Mboro mënugul am professionnel et y a problème. Donc problème bi mooy lan moo waral mënaguñu am professionnel Mboro? C'est ça. Dañ naan manque d'infrastructure wala manque de stade et tout ça. Affaire bi demeewul noonu. Il faut bosser pour ñu mën a am des professionnels. Mais encadreurs yi, certes ñi ngi def lu ñu mën, ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk au niveau de Mboro, ñi ngi def lu ñu mën. Mais aussi tamit dafa laaj dugg biir Dakar, wala nga laaj dugg Thiès, wala nga dugg feneen ak feneen, wër gaay di jënti ko pour mën a xool naka nga mën a def ak fan nga mën a jaar pour mën a jàppale booy. Mais c'est pas doo toog ici au niveau de Mboro rek pour mën a jàppale booy wala nga mën a lijjanti booy. Sinon da ngay woote ñun la waaw lii, après mooy loolu. Il faut nga gëstu ko, topp ko, di ko wër, parce que loolu rek moom mooy tax au moins ñu mën a am dara. Mais tant que booy ñi ngi toog ici au niveau de Mboro, du ñu am dara. Y a des gosses yoo xam ñu ngi ci école de football yi, am nañ ñoo xamante ni c'est des jeunes talents, amuñ, nekkuñ ci école de football yi. Sélection bi biñ ko créé, di tax ñu créé ko, au moins ay pépites lañu. Bi tax ñu def ko aussi tamit mooy que ni pour booy am visibilité. Maanaam Mboro dafa manqué visibilité, visibilité moo amul fii. Léegi visibilité pour mu am, il faut nga dajale ay booy, concerté wu ak les écoles de football, concerté ak ñi nga xamante ne si mooy parents xale yi. Boo amee fenn fooy dem, nga génn yóbbu leen dans les centres de formation, dans les académies, nga yóbbu leen ñu xool booy. Peut-être que après ñoom bu ñu soxlawaatee dinañ la: "Ah, soxla naa diw." Peut-être am na lu fa mën a génn demee. Bu ñu demaatee aussi tamit de l'autre côté, test foo ko dégg aussi tamit damay woote. Y avait bu des gosses yoo xamante ne si, alhamdulilah, demoon nañ fi test, Yàlla def na ñu teewoon leen ci. Aussi tamit dañuy génn di voyager, di inviter des agents joueurs, des entraîneurs yoo xamante ni si peut-être dañu leen invité. Amoon nañu benn bu ñu amoon à Saint-Louis, benn agent joueur bu quitté de Dakar à Saint-Louis ñëw foofu. Déjà am na fi quatre boys yoo xamante ne si nee na mi ngi leen di bàyyi xel ba moment bi. Donc loolu visibilité la.
Kon il faut ñu mën a génn accompagner booy, jàppale leen pour bu ko defee au moins que nit ñi gis xale yi, xam ni dëkk bi y a quelque chose. Comme y a quelque chose nag, war nañu mën a bàyyi xel Mboro, bàyyi xel xale yi fa nekk, ba bu ko defee ñun ëllëg ñun dinañ mën a gëstu rek jaayante ba booy yi ëllëg au moins que buñ ci amul lépp it, dinañ ci am quelques yoo xamante ne si demain deviendront des professionnels, incha Allah.
Waaw, comme ni nga ko waxee léegi nii, nee nga daa nga def ay rencontre à l'extérieur. Tey jii nii, ban finance nga daan teg mooy pour mën a doxal loolu noonu, wala da nga daan jot benn subvention wala?
Non, musuma jot subvention, musuma jot subvention, musuma jot soutien. Nit musul yëkkati enveloppe jox ma, nit musul yëkkati xaalis jox ma. Ñun ñooy débrouiller suñ biir ak man, ñu jaayante, xool lu ñu am rek, ñu boole daani acca nañu dem. Dañ naan tel jour dañuy dem fi bërëb sàngam, ku ci nekk jaayante ko. Boo jaayante ak lu ñu am, lu ñu boole, ñu boole lépp, am ba ñàkk la ñuy yemale quoi. Dañuy boole lépp daal di dem. Suñ demee ak aussi tamit, buñ demee bu réussir, Yàlla da ciy def yi ñu dem yëpp, macha Allah, dafa réussir, alhamdulilah. Dem nañ fi Thiès, dem nañ fi Tivaouane, dem nañ fi Saint-Louis, dem nañ fi Dakar. Waaw, yooyu yëpp macha Allah dafa réussir quoi. Kon yaakaar naa ni loolu la ñuy bëgg a avancer waat, incha Allahu rabi, ba bu ko defee ëllëg dañuy gën, dañ ciy gën a génn, incha Allahu rabi.
Mohamed, loo ciy rebondir?
Voilà, coach, di rafetlu kàddu bu baax. Bon, xanaa di wax rek comme ni mu ko waxee, yaakaar naa Mboro bëri na fii ay talent yoo xamante ne wax dëgg fi ñu mujj gën a luñ quoi. Parce que yaakaar depuis on a commencé, heure bi mënoon a fekk am nañ koo xamante, kenn koo xamante au moins dina may espoir jeunes yi nga xamante ne ñoo bëgg a tekki ci football. Parce que jeunes yi nga xam dañoo am compétence en football, en même temps nekk ci d'autres activités, te loolu rek lañ fi am. Am na zone yoo xamante ne voilà, ils sont compétents, mais dañuy ay élèves lañ. Ñeneen ñi dans d'autres secteurs économiques yoo xamante ne dañuy def métier consort. Mais tey voilà, suñ leen gënoon a jàppale, yaakaar naa dinañ am espoir que ni ñoom football yi mën nañ cee tekki. Seen morom yoo xamante ne ñoo ciy tekki ailleurs, gënuñu leen, dàqu ñu leen football aussi, ëpp ñu leen ay encadreurs ainsi que des compétences. Bon, coach, man li ma koy laaj mooy voilà, hormis compétence footballistique yi nga xamante ne joueur mën na ko am, est-ce que yow yaay travail comportement joueur bi wala am nga ci ñeneen ñoo xamante ne ñoo la ci accompagner? Parce que quoi qu'on puisse dire aussi, football, voilà, yaakaar naa mën nga am talent, mais encadrement bi dafa war a yaatu, ay leçons de morale yoo xam ne ainsi muy le respect, moytu indiscipline et tout. Est-ce que loolu am nga ñoo xamante ne des professionnels si soit dañ la ciy jàppale, ou bien tu as des compétences aussi concernant cet aspect?
Waaw, bon, dañuy sant Yàlla, ah, dañuy sant Yàlla bu baax. Staff technique pour encadrement bi am nañu ko, mais man d'habitude du ma ni damay xool koo xamante ne si daanaka dundul football, nekkul ci football, nekkul ci milieu football, wala koo xamante ne si nii mënuma apporter dara ci football wala mënul apporter booy dara ci football moo ko indi. Non, damay xool ñoo xamante ne si peut-être que ñoom am na lu ñu mën a indi. Ba Yàlla def na suma benn xarit, suma doom ndey, suma xarit, macha Allah, Pape Ndiaye, Pape Ibrahima Ndiaye, Yàlla def na dem na, dafa dem Dakar fan yi. Moom aussi tamit mi ngi taxaw booy bu baax a baax a baax ci wàllu football bi, parce que moom d'ailleurs dafa am carte de presse au niveau de la Fédération sénégalaise de football. Yàlla def na moom aussi am na accès yu bari yoo xamante ne si ci entraîneur Ligue 1, Ligue 2, ci championnat Sénégal ak ci biti aussi. Am na ay professionnels yoo xamante ne si xam na leen sax. Donc kooku xam nga ni am na lu ñu mën a apporter aussi. Kooku tamit bu indee dara, man ma indi dara aussi tamit, ça dafay indi leneen. Et aussi am na Fallou Thiam aussi tamit, macha Allah, moom tamit côté visibilité am na lu bëri lu ñu mën a apporter, parce que am na benn chaîne bu mu am moom en personne boo xamante ni si peut-être que mën nañu apporter benn visibilité bu bari ci biti. Peut-être moom xam na li may wax. Léegi nag côté boobu, ñoom seen jëm bopp am na lu ñu mën a indil lu baree bari loo xamante ni si ñun ñii, ñun sax mënuñu comprendre, ñoom xale yi mënuñoo comprendre. Bu dul boobu aussi am na benn grand boo xamante ne si aussi tamit mi ngi ci ginnaaw di ci jàpp, wax dëgg neex Yàlla, Booba Diallo. Booba Diallo vraiment moom aussi mu nekk grand boo xamante ne si wax dëgg Yàlla kenn gënu ko vraiment, mu da ci jàpp bu baax. Am na benn projet yoo xamante ne si mi ngi ma koy expliquer sax, mais projet après dafa ma dépassé quoi, parce que moom il parle des projets d'international. Moom loolu la ñuy expliquer fi mu toll, loolu lay nekk di xalaat. Mi ngi wut ay partenaires yoo xamante ne si soit à l'extérieur, ay xaritam yu nekk à l'extérieur pour des matchs d'invitation. Moom instant bi ci yooyu la nekk fi mu toll nii. Nangu mu ko woon wax booy sax, mais mi ngi ciy xalaat bu baax a baax. Et tout le temps aussi dafay am envie di rencontrer booy. Kooku am na lu ñu mën a apporter aussi, parce que am na lu mu def ci football loo xamante ne si peut-être que am na connaissance bu bëri boo xamante ne si am na ko à travers du football, à travers le football. Léegi aussi tamit ci côté boobu vraiment Amuñ ci benn jafe-jafe. Staff bi ñu am, ñu ngi ñuy jàppale ci football bi, te ñoo ngi gis entraîneur yi aussi tamit di leen laaj seen xalaat, di wax booy aussi tamit ñuy jege entraîneur yi, ñu leen di laajaat seen xalaat aussi tamit. Lu ñu jox rek ñu jël, daal di jël, daal di téye. Vraiment, pour discipline bi aussi tamit, alhamdulilah, amuñ ci jafe-jafe. Booy vraiment ils sont disciplinés, amuñu problème. Te wax dëgg Yàlla, foo leen ni fii la, foofu la, amuñu benn jafe-jafe. Maa ngi ñoom, nee naa leen nekkatuñu ay benn équipe nii nii, on est c'est une famille maintenant, di famille la léegi, parce que dañoo déggoo léegi, dañoo suudewu, lépp dafa def fi nekk daal, macha Allah, waaw.
Oui, mënuñoo wax tamit ci football Mboro te lu ñu wax tamit ci club bi nga xamante ni nekk na fi, mu di club bi nga xamante ni nekk na ci dëkk bi. Tey jii nii, yow en tant que coach, ban jàngat nga def ci footballu Mboro globalement?
En retard.
Oui.
Footballu Mboro dafa tardé, man loolu laay wax. Certes, li ñu tardel ci footballu Mboro tey jii mooy que ni dañu am des jeunes yoo xamante ni si même bu ñu engagé, y a des gens yoo xamante si ci ginnaaw du ñu may booy fu ñu yàkkee seen naak. Booy bu ci commencé entraîner, dañ naan la arrêté, doo tekki ci football. Booy bu ci commencé, arrêté saa yi, diw romb na fi, diw jaar na fi, diw jaar na fi, doo réussir. Finalement gosses yi dañuy découragé. Et aussi tamit am na benn entourage bu xale bi di am, football bi day dem ba dootu ko ñor, day nekk ci beneen affaire. Parce que problème bi instant bii nii nii ñuy wax nii Mboro, problème bi mooy li ñu war a régler moom mooy comportement yi ci biti, en dehors du terrain, comportement yi nga xamante ne si moom mooy am ci yeneen quartier yi, dañ ko war a lijjanti quoi. Loolu dañ ko war a régler, parce que loolu moo tardeel football bi. Booy yi ci boppam dañ leen war a bàyyi ñu firi. Benn affaire moom mooy am, bàyyi leen ñu nekk ci seen rêve, ñu rêver football. Mais aussi soit bu dee ci parents yi wala ci grand frère yi wala keneen, xamalal booy bi ni ko da nga war a indil ay résultats say parents, da nga war a indil résultat kër gi, parce que résultat yi ñu soxla mooy dañ la jàngaloo, da ngay football, indil ñu résultat yi ñu la sant, demal nga jàngi, na ñu indi résultat. Football bu la neexee footballal, mais résultat yi ñu soxla na nga ko indi. Mais booy dinañ la indi résultat, parce que ñoom koo ni ci sawaay demal nga jàng, demal nga football yi, mais fexeel ba football bi boo ko dee def nag ma jàngal. Booy dinañ jàng, bu ñu ànd ak xel mu dal rek, lépp dina réglé wu. Mais boo ko bëggee décourager ci football bi, finalement du jàng, du football. Te bi ci topp mooy da ngay gis kenn ci mbedd mi jàpp benn booy, saaga ko, xas ko, munoo football, lii nii, wax lu la neex, demee booy bi découragé, mooy loolu. Te football xamuñ ni chaque jour une équipe, benn équipe bu cinq yi amee talent wala six yi amee talent, mën nañu yóbbaale yeneen quatre yi nga xamante ne si amuñu talent ci football. Bu jeu amee rek, talent di am. Talent ñàkk maanaam nilaar amul ci football, miin bal bi la rek ak tàmm bal bi, loolu dong moo fi nekk. Donc loolu la, donc mooy suñ problème, loolu moo tardel footballu Mboro instant bi nii. Bu gars yi jàppee, ñëpp taxaw, ñëpp jàppoolu, góorgóorlu, ku ne xam ne lii la bëgg, sa morom lii la bëgg, na ku ne jàppalante, ku ne yéene sa morom lu baax, après on va avancer. Amul, gisuñu dara lu ñuy téye kon bu boobaa. Mais problème bi loolu mooy suñ problème, football Mboro bi dafa tardé, loolu la.
Yegg nañ ci njombaxtal li. Tey jii nii, ban message ngay lancé Mboro waaye par rapport ak sélection bi?
Waaw, Mboro moom li may wax rek moo fi nekk. Ah, ñun moom ñoo ngi fi, ah, ñoo ngi fi, dañuy liggéey, te vraiment nekkuñu fi pour caaxaan, parce que ñun aussi dañu am suñu règlement yu leer. Dama koy wax gars yi, nee naa leen liggéey boo ci nekkee da ngay am lu leer, lu précis, loo xamante ni da nga koy teg ci kaw table ji ni nii la, lii laay liggéey. Ku mën a nangu ni ñu liggéey ci lii, ku ko mënul na dem seeti leneen, parce que esprit d'équipe lu ko yàq dafa yomb. Mënumaa toog sama kër ba heure bu ma neex ma ne damay ñëw football si. Loolu après yow boo ñëwee, boo ko dugalee sa état d'équipe bi, esprit d'équipe bi dootul mën a demee noonu. Ñenn ñi mën nañ siisu wala xam nga ay xale boo leen encadré du yomb, yombul gérer ay xale, surtout âge bi ñu toll nii, yombul nga leen gérer. Te bi ci topp mooy ko ni ñun suñu règlement yi ñu tëral, dañu ne ñun suñu jëm bopp, ñun suñu sélection, luñ la mën a apporter amul kenn ku la ko mën a apporter. Visibilité bi ñu la mën a may yow nit ki, ban visibilité la? Mooy ñun dañuy dem, dañ lay yóbbu nga football yi, dañ lay yóbbu ci dans les académies, dañ lay yóbbu ci dans les centres de formation. Équipe nawetaan amul benn dirigeant bu la naan la kaay ma yóbbu la centre, kaay ma yóbbu la nga defi test. Équipe nawetaan amul kenn ku naan la kaay ma defal léegi, kaay ma defal. Nawetaan la ñu si xëy yow bu pare, bu jeexee jeex na. Léegi man sama jëm bopp mënu maa rey sama bopp di sonn di wër di la yóbbu. Léegi nag nga am feneen match, ñun ñu am suñu match, nga ne da nga dem football feneen, te ñun suñu équipe mooy priorité. Suñu amee match, keneen am match, suñu équipe mooy priorité. Amul feneen fu ñu la sant pour nga dem fa football. Ñëwal nga concentré wu ci ñun.
Ba bu ëllëgee mooy loolu, bu école de football yi commencé nag, nga dem ci sa école de football. Ñun nag, saa suñu waree dem, dinañ discuter avec les entraîneurs d'école de football, ñu xool nan la ñu coordonné ak ñoom, daal di jàll ci leneen. Loolu mooy liggéey bi.
Merci. Donc léegi lan ngay tàggatoo mbokk yi?
Waaw, vraiment maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant bu baax ñi nga xamante ni si vraiment ñoom ñooy sama gars yi. Wax dëgg Yàlla, vraiment nee naa leen c'est une famille maintenant, nekkatuñu une équipe, c'est une famille léegi vraiment. Donc maa ngi leen di remercier, di leen sant bu baax ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm vraiment. Et que di wax encore une fois que ni maa ngi remercier sama famille bu baax, maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier suma papa, suma yaay, suma grand frère yi ak ñooñu, di remercier aussi samay nijaay, samay oncle, di leen sant bu baax ci taxawaay bi ñu am ci man ak football bi, parce que musuñ ma ko bañal. Saa su ma leen waxee rek, dañ naan ma waaw ayca, di ma encourager vraiment. Di leen sant bu baax ci côté boobu. Di sant aussi tamit ki nga xam ne mooy sama maam. Vraiment sama maam moom mënu ma ko bañ a sant quoi, mère Soxna, maa ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, ak sama maam Aram Jenn, maa ngi koy ñaanal aussi Yàlla bàyyi leen fi ñoom ñëpp, Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam. Di ñaanal waa Mboro, di leen wax ni souhait bi ñu am daal moom mooy que ni demain incha Allahu rabi ñu indi ay professionnels te ci pépinière yi. Incha Allahu rabi, incha Allahu rabi am nañ ci yaakaar bu baax ni bu soobee suñu Borom nii, incha Allahu rabi dinañu am ay professionnels fii nii ci pépinière yi bu soobee suñu Borom. Donc ñuy remercier gars yi bu baax, di leen sant.
Ok, merci. Mohamed, mot de la fin.
Waaw, jërëjëf Mame Cheikh, di la sant bu baax, di encourager également coach. Vraiment lii moom yaakaar naa Mboro soxla woon na ko, surtout voilà ku dégg ni muy waxee nga xam affaire bi amal na ko solo moom ak ñim ci àndal. Voilà, lii lañ soxla woon, koo xamante ne dina gëmloo ñi nga xamante ne am nañ talent football fii ci Mboro que mën nañ réussir ci sport bi. Te yaakaar naa vi ñi nga xam te ñoo fi toog xam nañ leen bu baax, ñun Mboro lañ dëkk, xam nañ. Voilà, ça c'est une excellente sélection. Te leer na ma am na ñeneen ñoo xamante ni fii ñu aussi doful course la, xam na ñi nga xamante ne dina leen tànn. Bon, di ko souhaiter bonne chance, di souhaiter xale yëpp ñoom tamit li nga xamante ne moom la ñuy yóotu ci football, Yàlla defal leen ko ñu réussir ci, parce que seen réussite mooy voilà réussite Mboro en fait. Di leen santaat bu baax, di leen wax à la prochaine fois incha Allah.
Oui, merci beaucoup. Donc c'était un plaisir. Ñu ngi leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah. Ok.